Lu sëñ Sidi Maxtaar dul joxe bëgguma kooku moom na leer. Bu dee nag nekk ci réew mii nag di joxe suñu kàddu, li tax ñu di ko def tey jii, yaa ngi xëy dégg journal yëpp naan Ousmane Sonko nee na joolaa yi Macky Sall daa bañ joolaa yi, Macky Sall bu dee bañ na joolaa yi nangam nangam. Coow loolu tey ñu mel ne ñun buñ fi nekkul di àddu bañ xëy ñu ne joolaa yaak yeneen yi jël nañu yat di dóorante, taalibey sëñ bii ñu bari danañ ci gaañu, taalibey Tiwaawan ñu bari danañ ci jóge, yow mii say mbokk danañ ci bokk. Kon réew bu ci ñu mel ne ñun nekkee jàpp ne am nañ am xel wala ñuy xalaat, war nañoo may ñuy wax ci biir dëkk bi ci wax. Te yooyoot may lancé waale appel comme accident ci nu bàyyi ko, ndax dama la koy wax nag, neexut ba neexut, waaye jabulu sa dong la. Bis bu nekk ma dégg nit yor micro ne Macky Sall daa bañ waa Touba, du ci fal ministre, du ñu defal dara, dañoo bëggut, te kenn du wax dara, dañ naan normal la. Man mii bis bu nekk ma dégg kër kuréelu sëñ daara yi ne Macky Sall day xeex daara, daa bañ sëñ daara yi, duñ na ja boo di konte wala déet. Kon bu ñu mënee xëy nit di wax ñu ne waaw li mu wax maanaam te ñoom ñépp yeewoondoo mel na maanaam dafa am tremblement de terre bu am, yooyu baaxut, parce que ñee itam dañuy tont. Ndax Ousmane Sonko bu toogee daat ne Macky Sall dafa bañ joolaa yi, la muy wax ñëpp xam nañ ko, mooy mars bii jàll dafa am ay actes yu ca am, moom lay ñaawlu di ca wax, nañ jam ca loola te bañ caa boole joolaa yu ca bokkut. Loolu mooy dëgg. Te itam nga wax sa président Macky Sall ne ko am réew ñett rek ñoo ci nekk, mooy ki la tànn fan la, ak ki nga xam ne bi tànn jotee tànnu la, ak ki nga xam ne daa tànnut kenn. Keroog biñ ko nee caabi réew maa ngi nii yaa ko yor, ñett ñëpp mooy seen senf. Su bëggee tànn nag ñi ko tànnoon, bëgg a xañ ñi ko tànnutoon, mi ngi def lu ko warul. Te gone yee dee Casamance, ñu bàyyi leen ci ay margu lu tolloog ay fani fan, ba leen fa ñu naan dañ ko autopsie di geddanteek ak jengoo, loolu baaxut cim réew. Barki démb man yëg naa ko fii ci stade bii bi ñuy football Sénégal benn stade jam ñaa Ablaye Wade bii, Amadou Sall doomam daa kal ca essencerie ba, moo góor gi si Dieng dañoo dugg ca essencerie ba, essencerie ba fay ñu kal, ñu def ay yëtte ba essencerie ba génn, Amadou ne du duggaat. Ñu ne ah kon nañ jaar ci escalier yi, ñu ne non, kenn mënta dem lëës te jaaroo ci escalier yi. Keroog garde yépp dañoo dajaloo, ñiy yéeg ñiy wàcc ba Amadou dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Gis nga bi ko sa président boobu yëgee Macky Sall, biñ ko nee Amadou dafa kal ci ab essencerie, maanaam daa ñàkkatooy xépp ndax tiit. Noonu mu mel ci doom nag, na xam ne ñëpp képp ku jur doom noonu la mel ci doom. Kenn gisagut benn sën bu ñuy wàcci gone. Nañ bàyyi nit ñi ñuy rey ak di leen foyee ak di leen politiquer. Nun loolu rek lañ ko meree, waaye amuñu jeneen yitte ci lim yor, ndax loolu mu yor bu ko waccoon muy président geeg ministre am yooyu ak DG yi mu yor, maa koy mujj a for. Kon jàpp naa ne loolu li ma booleeg yow laay wax rek mooy Sénégal lañ bokk, bokk ko gëm. Ñun ñii di wax ñëpp, barki démb gis ngeen bi fi yaayi Mimi Touré gaañoo, Ousmane Sonko daa dem ba kër Mimi Touré jaale ji ko. Donc politique am na loo xam ne àggagu ca, àggagu ca. Ñi ngi jaalente, ñi ngi seetente, ñi ngi tooñante. Buñ ko dugal ci ay waasoo ki xeeta ki yu ma xamut. Macky Sall loolu nekkul ci boppam te du ci nekk, parce que mënoo nekk koo xam ne yow Fuuta la sa papa dëkk, nga dem juddoo ji Fatick, denc ji soxna ci séeréer sa, ah ñëw Ndakaaru gi daanaka di fi yeewoo ci lébu yi. Kooku Macky Sall njambaat la comme si la, dégg nga, mënta woote ay boddikonte ak i xeet fii ci réew mi, ndax moom damaa xamul ba xam pël yi ak séeréer si bu ñu doon xeex moom fu mu jëm, dégg nga. Kon nan delloo si waat xel yi te wàccee waat température bi. Am na loo nga xam ne ñi ci jaar ba jàll ci, bu ñu leen ci liiree rek maanaam lu ko jegee duñ ko wax.